Lamb ju am doole actuellement, ñu war ko bëre samedi bi ñëw, incha Allah, diggante Lac de Guiers ak Boy Niang. Moom loo si gis, loo ciy wax?
Waaw, combat boobu mën naa cee wax, mën naa cee wax, waaye du bari, ndax nekk na combat boo xamante ni xam nga ku ko tëgg, waaye tëgg na combat.
Xam nga passé si ay ci jour nga wax am ku ponkal ku ñëw, loolu daal boo wax ci mbër mbaa du doy waar si.
Non, mbër yi am nañ xel. Man xam naa famille Boy Niang. Boy Niang miinu ma ko, waaye xam naa famille ñu gentil lañu. Xam naa famille du ay nitu safaan, duñ ay nitu reykatu nit, te Pikine non violence fa am. Yaa ngi dégg? Kon tamit ka muy bëreel c'est kone, xam naa ko bu baax. Ñoom ñëpp bu la mbër yi daal si gàttal amuñu benn problème, amuñu benn problème, ndax dañ leen a jàppee dof, mais du ay dof. Ah, dañoo bari doole, waaye du ay dof. Famille Krépin Diatta, joori Krépin Diatta moom, bu ma kenn waxati si Krépin Diatta, yéen laay waxal, bu ma kenn waxati si Krépin Diatta, bugguma Krépin, bu ma kenn waxati si Krépin Diatta. Waaw, lamb ji li ma gis dana neex, dana coq, dana coqaaral. Ñett yooyu am na ci: dana neex, dana coq, dana coqaaral.
Kuy daan?
Xam nga nag Sénégal dañoo baaxoo benn mbir, du ma yàq làmbu jàmbur, waaye kay daan mi ngi may leer nii, kii daan mi ngi ma leer.
Nu muy daanoo?
Waaye da koy juutal. Kii daan dañ koy juutal, dañ koy juutal. Ñaar loxo yi mooy rëpp su suuf, ginnaaw bi mooy féete ca kaw. Loolu kay lu leer la, lu leer la. Man bokkuma ñiy wax naan nii la daanoo diw, famille diw la ñuy daan. Ma wax loolu, ma wax loolu, waaye xam naa kay daanu, kay daan dañ koy juutal.
Ku am yaram wala ku gën a
L'essentiel dana am koy daan te da koy daan, dañ koy juutal. Ñaanuma Yàlla kenn fekk ma sa buntu kër gii di ma fëgg biir sama bakkan bii, bëgguma ko. Dañ maa yaakaar, xam-xam gii ma yor dama ci bëgg servi doomu aadama yi. Te buñ demee ba ay quelques nit bëgg ma faagaagal, du ma nekk di wax safaan yi, waaye dinaa la wax tuuti si mbir mi demee.
Ni muy demee, wax ñu.
Am na kuy daan te dañ koy juutal.
Waaw, loolu nga ñu mën a wax.
Dama kaa xam kii daan. Bu émission bi ji bu fee télé yi naa la wax kii daan, nga dégg ko yow. Léegi bu émission bi jàllee nga ñëwaat ne ma waxoon na ma diw te bu si nëb dara.
Ah waaw, baax na.
Loo koy leer na.
Jeex na.
Man lambatuuma, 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 lambatuuma de. Wax dëgg Yàlla lambatuuma. Lu ma man ak lu ma xam laay wax.
Di sant waa benn baraak ñi nga xamante ni samay taalibe rek fi nekk, ñu baax, neex a dëkkal. Di sant équipe technique bi nga àndal, sa waaju ñaawul ji moom daana ko di foo ko wooree mu fekk la fa. Di sant ñëpp, di wax daal Sénégal jàmm la ñu xam, jàmm la ñu xam. Krépin Diatta football sa football, bu ma kenn laaj si Krépin Diatta, xam ma Krépin Diatta, xam ma mbokki Krépin Diatta, xam ma kenn. Sant sama yaay baax nag, sant sama yaay baax bu jënd woon lal sama mbokk mi du kii. Maa ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, loolu la.